Ndella Madior ngeen yàkkamti ku ko wax. Xam naa yàkkamti ngeen Ndella de. Lu ngeen di yàkkamtee Ndella? Lu ngeen di yàkkamtee Ndella laa xamul. Ah, lan ngeen di yàkkamtee Tata Ndella? Réglé leen. Tata Ndella, maa ngi lay jaajëfal di la ziar bu baax. Waaw, yàlla na yàlla defal jàmm. Ndella, déglu ma, boo waxaatee génn, leer na. Ok Ndella, benn affaire naa la ko yëgal. Ah, gis nga Ndella, doo fekk xaj buy nelaw nga di ko yee. Ndella, musuma dugg say 18, barki alxuraanul karim. Yàgg nañ ma jël say vidéo di ko enregistré, di ma ko yónnee, naan ma mère bii kattante rek lay waxtaane, looy xaar ci pour wax ci moom? Ma ne ko déedéet. Ndella yaay doomam sama xarit la muy Saara. Li muy def da koo neex mu di ko def. Man li may def damaa neex ma di ko def. Du ma ko woo naan ko Ndella bàyyil wax ñamante, bàyyil wax ci lii, du ma ko def. 100 ans 4 dimanche ñu ngi may yónnee say vidéo, lijjantiwuma la. Mais Ndella, boo xamee ne da ngay wax lu bon, dëkk ci lu bon, di def lu bon, nan ngay jëlee kenn naan danga koy éduquer? Yow noo ma mënee éduquer Ndella? Nan waxante dëgg. Kuy toog ci télé yi naan damaa soxla laalante, damaa am envie bu mel nii laa bëgg, dafa war a dëgër, dafa war a noy. Tata Ndella, kan ngay jox ay conseil? Yow sa bopp ngay jox sa conseil, ay conscience, sa conseil yu bopp. Man mii kat di may def ëpp na. Toog ci télé yi naan damay def lii, damay def laa, ah, te am ay doom. Am na ay temps dama daan bind Saara, billaahi daf may wax ci yow ba damay rus, te sa doom la, moo ko jur, te sama xarit la. Il faut nga xam ne mag nga, mag dafa am looy rus, am looy jomb. Mënoo toog xale bu ndaw ba pare naan cybercriminalité. Koo xamante se nii fii la màggee, yaroo ci réew mi, xam réew mi bu baax, miin ko, nga may wax ay sibir dayek sibir doxot. Nooy tooñee di naan ay cybercriminalité? Il faut nga xalaat tuuti. Adamo du tooñ. Ndella, waroo woon a dugg samay 18, dangaa juum, dangaa juum. Man du ma bàyyi mu sedd. Xam nga ñun laay bàyyi mu sedd? Ay ñoom 6000 problème nga xam ne mu ngi boos la di wut ay liw fara maarin pël bi, ah, dof yooyu laa du tontu. Ñooñu dama leen a éliminer, ñooñu rek. Mais yow mi nga xam ne mag nga, nekk ci télé yi guddeeg bëccëg, Sénégal xam la, damay am envie wax ak yow. Ndella, dangaa juum, billaahi dangaa juum. Ba ngay dugg ci Adamo, da nga waroon a taxaw nga xoolaat. Yow xam nga Adamo lu muy def, xam nga booy bi nu mu mel, xam nga lan mooy jikkoom, xam nga lan la mën ak lan lay def. Loolu kay sa waay jur woon sax ngay xalaat Adamo ba di ko tudd. Ñi fi mosoon na jaar ñëpp am na nu ma jaar ak yéen. Tey du ma la saaga, dama lay jox ay conseil. Da nga def sa live conseiller ma, ma def sa live dama lay conseil. Dootuma la saagaate. Pare naa ak saaga ak yow, billahi wallahi wa taalaahi, pare naa. Mais dag may déglu ma conseil la, danga may conseil. Mag nga, ah, su ma la saaga pare sax dafa am lu may réccu, parce que sama aasu yaay nga yor. Yaa ngi dégg? Damay juum sax, dama lay saaga ba pare damay mer, mais après dama koy réccu, parce que mi ngi mel ne ma tiim sama yaay, xam nga, parce que mag nga. Conseil yi baax na, mais dama bëgg conseil yi nga téyewaat ko yow si sa bopp, nga conseil ko sa bopp. Parce que yow da ngay toog ci télé bi, ah, di wax naan damay ñamantee, comprendre nga, damay laalantee, comprendre nga, dama yor ay, dama namm lii, dama lamu laa. Ndella, il faut nga xoolaat sa bopp. Ah, man mënoo maa éduquer, comprendre nga, mënoo maa jox leçon, comprendre nga. Adamo Ndella, Adamo la. Barki Serigne Babacar Sy, ah, wóor na alxuraanul karim, ah, Adamo amul lu muy tiit. Yaa ngi dégg? Amul lu muy ragal. Est-ce que yaa ngi may dégg? Amul lu muy tiit, ah, amul. Ok, tëj leen buntu bi, tëj leen buntu bi. Su waa kër gi yeewu di def, tëjal. Ok, Adamo amul lu muy tiit. Yaa ngi yow de bu ma de Anta, bul yàq sama live bi. Boo waxaatee kat damay saaga sa ndey de. Adamo amul lu muy tiit, Ndella, ah, amul lu muy ragal. Yaa ngi dégg? Man ku dugg samay 18, ah, xam nga fa may jaar. Yaa ngi dégg? Boo génnee naan ma ay plainte wala nga naan ma ay sibir day, damay saaga sa ndey, boole ci waale cybercriminalité, ah, daqaaraale sa ndey ak ñiy bind plainte bi ak fan koy jaarale ak fi muy ñëwee. Xam nga ma bu baax, man dama dëgër fit. Waaw, man duma n'importe qui de, dama dëgër fit. Waaw, te duma ragal, duma delloo avance nag, duma toog mukk di jéggalu.
Comme naan tata Ndella, maa ngi lay jéggalu, sama yaay nga, maa la tooñ, waruma laa saaga. Yàlla tere loolu. Bu ma ko namee def, tafaat sa photo, ah, jaaraat fa ma jaaroon foo nga gën a ñaaw. Comprendre nga? Moytul Adama, moytul Adama bu baax. Bul duggati samay 18, déedéet. Man duma delloo avance de mukk ci àdduna bi. Xamewul ma noonu sax. Kaliphone jaar na fi, avocat bi jaar na fi, ku ne fi jaar, moo gën jaar na fi, ku fi mënta jaar, ku fi masa jaar ci samay 18 rek, ah, raax naa wala ma ciment rapide wala ma jënd ay karo. Loolu xam nga ko, leer na. Kon nag soxna Ndella, ah, conseil yaa ngi noonu. Adama mun la ci laajatee sax bañal, tuddal Adama bañal, lu jëm ci boos bañal, bul laal, bul jege. Leer na. Ok, ñu continuer.